Ne mbokku Nabu génnul, papay Nabu génnul, yaayu Nabu génnul, Nabu génnul, Nabu ci boppam sax génnul ne man maa fekkee Aziz bañ koy rey, maa ubbi bunt bi, maa woote. Chef Taala, magu Aziz Dabala bii nuroog Chef Taala, borom bëtu sew yi wekkoo kurus gi, papa naa kurus, kooku moo ci tudd Nabou Leye ba tey. Kooku dong ci tudd Nabou Leye, waaye keneen tudd ci Nabou Leye te Nabou Leye génnul, gisuñu Nabou Leye. ATM bu mag boo ubbee sa micro dafay def écho. Gisuñu Nabou Leye, dégguñu Nabou Leye, Nabou waxul, xamuñu fi Nabou Leye nekk. Lu ne la ñuy indi. Man mii dama ne ma répété ko, répété waat ko.
Waa léegi dogguma la, dogguma la.
Waa may ma may.
Lay si boppam wax na lu tax ñu téye Nabou Leye. Dafa ne dañoo jàpp Nabou Leye, dafa am ñu mu bëgg sauver si coow li, moo tax ñu téye ko. Rakku Nabou Leye si boppam wax na ko, woote na si benn site, mu ne bu ngeen gisee moom dem na ba dig gisi ji ki nga xam ne mooy magam, wax na lii moo tax ñu téye ko, dañoo ne daa am ñu mu bëgg sauver. Léegi eggalil pour te dire, pour yow mi gëmugul loolu.
Laa doon bëgg wax fan.
Waa léegi comme karakam wax na ko, amul problème, loolu mën na ne. Waaye man dama la ne man day mbaaya duulkati ndaanaani nag, man yii ngeen di bind safuma. Mbaaya, tu es dans la défensif. Mbaaya, kan ngay protéger? Mbaaya, loo xam ci yëfi? Dama ne la man nee naa leen bu dig génnoon suba dig: "Allo madame et monsieur, bonsoir. Le présumé de reykatu Aziz Dabala, Pape Mbaye, moo jóge Amérique dugg ci wëlis, ñëw wàcc aéroport, dem rey Aziz, duggaat ci wëlis, delluwaat Amérique. Pape Mbaye a rey wala Pape Mbaye moo yónnee ay millions nit ñi dem rey." Damay génn ne leen maa ñëpp ndeyam tey lii laay def, taxaw ci télé bi, taal live, ñëpp di ma seetaan, ma maquillage, puudaru, taxaw naan leen maa tey di ba pare naan leen kuy next, toog leen xaar, yéen ñëpp laay rey. Xam nga kon man loolu dara safuma ci. Kon ñi naan Mbaye koy protéger, protéger, man damay analyser te mon analyse est toujours pertinent. Man sama wax jali muus la, sama wax jali muus la ba fa muy mujjee, ba fa muy mujjee. Dama ne la dinañ taxaw ñu ne Mbaye waxoon na lii te lii moo am. Nabou Leye tey mën nañ ko garder en vue. Kali, est-ce que xam nga tey benn man toog naa ma xalaat ma ni comme waa ji ñu jàpp nee na Aziz Dabala góor jigéen la, waxuma ko de, waa jee ko wax, Seneweb wax ko, parce que Aziz dafa dee, am na baat yoo xam ne rafetul pour nga koy yëkkati di ko teg ci baatu nit ku dee. Mais dama ne comme que nee nañ man néew ma Aziz góor jigéen la, ñu dem këram comme ni ko Seneweb waxee, ñu fekk fa ay lubrifiant, ñu ne fekk fa ay yamba, fekk fa ay nangam, te Nabou moo daan fréquenté Aziz. Mun nañ ko woo ne ko yow loo xam ci Aziz? Ndax kii li mu wax Aziz góor jigéen la, ndax daf fay faral di indi ay nit, daf fay faral di dugal ay nit, daf fiy tux yàmba, daf fiy nangam, ndax loolu am na? Nabou ne man xaw ma ci dara. Ñu ne ko nag loolu dañ lay téye parce que di nga wax yow lan moo xew. Policiers yi, il va savoir qui est Aziz. Policiers yi bëgg nañu xam ku rey Aziz, mais ñoom it bëgg nañu xam qui est Aziz aussi. Te qui est Aziz boo koy laaj, Waly nga ko mënoon a laaj.
Parce que am na
Te nee naa la man amoon naa sama jigéenu bopp bu ma daan àndal, Joosi Mbay. Suñu fekk su soo doxo su dee da nga dox ba fekk kooku, wóolu naa ko wóolu goo xam ne soo fekkoon góor ci sama kaw, boo ko nee Joosi, xale bu góor bi ci kaw Pambaay, mu ne la da ngay duul, muus la, du góor. Loolu da ngay am ñoo xam ne da ngay ànd ak ñoom, foofu lañ lay toll. Yaa ngi dégg ñaar. Mais yow kuy matu doo tali far ku ñu samp perfusion, ndax di nga tal tëddante bay fay 50 000. Te góor gu la jaral jamono jii ba nga koy fay 50 000, xanaa góor googu ponkal na, wala la mu def ci tubayam ji rëy na rëy joo xam ne jar na 50 000. Te xam naa ne ku feebar ba ñu samp lay sa perfusion, bés bu ñu la roofee koo itaat dootoo yeegooti. Kali nga baal ma, fa ngay doxee dee. Ku ñu samp perfusion dimanche, mardi ñu ne rey nañ la, diggante dimanche ñu samp la perfusion, feebar ba ñu samp la perfusion, naka ngay toogee di fay xaalis nit 10 000? Dama la ne ay duul la. Xam nga nag lu xew? Dafa ñëw fekk sénégalais yi ci seen jikko ju bon ji ñu yar leen ci.
Di jàpp doomu aadama yi nag di leen tuumaale góor jigéen. Ku wax ñu ne la góor jigéen nga. Te góor jigéen ak dëmm yam. Dëmm pauvre lañ koy jiin, góor jigéen ku am teraanga lañ koy jiin. Dëmm ku ñàkk ko pauvre la ñuy jiin dëmm, waaye ku ñu jiin góor jigéen nag, buñ ko xoolee mi ngi ci situation yu baax. Te Sénégal a ngi bari ay góor jigéen ci mbedd yi di taxawaalu, di fecc ci TikTok bi, di def lu leen neex, waaye yoruñu portable bu baax, yoruñu gaare oto bu rafet. Saa bu nu xëyee taf leen ci laay fi naan leen góor jigéen ngeen. Danoo iñaan, sénégalais iñaan na leen jàpp, soxor, bon, ñàkk humanisme, xamuñu doomu aadama, bëgguñu seen bopp. Nee naa leen sénégalais mënul bëgg nit. Góor ji ku ñuy jiin góor jigéen ak góor jigéen bu yaakaar ne sénégalais dina la bëgg, yaa koy def sa bopp, da ngay rey sa bopp, parce que sénégalais bëggul boppam. Nit nag boo bëggul sa bopp doo bëgg doomu aadama. Gis nga ko, gis nga nit doo joxe lu dul li nga am. Nit ki doo joxe lu dul li nga am. Taxaw fii naan góor jigéen la, parce que xam na ne su nee góor jigéen la, nit ñi ñëpp dañuy continuer naan. Man boo ma gisee ma saf ci cas bi, parce que ba lii génne dama ne woon dootuma waxati sax ci live bi. Bërki démb loolu laa ko moo tax taaluma live. Tey sénégalais yi dof nañu dof joo xam ne sénégalais yi ñàkk nañu conscience, ñàkk conscience boo xam ne bu ñu liiree affaire Seneweb bi, yow soo ko liiree ba wàcc, ñoom ñu dégg ko, duulkati ndaanaan bi nekk fii ci Dubaay ak yeneen caga yoo xam ne ñu ngi def seeni live ak ay dof yoo xam ne dañuy wax lu ñaaw, mën nañ taxaw ne liñ doon wax dëgg la, Aziz góor jigéen la. Ay mbokki Aziz di ko dégg, seen xol di naqari. Man looloo tax ma génn di ci wax lu rëy, te man kenn mënumaa noppiloo. Nee naa leen man kenn mënumaa noppiloo. Kaa bi dama ciy wax ba mu saf sap, dama ciy wax ba ku
Koy déglu. Mais dañoo toog, à notre grande surprise, ñu gis beneen information bu génnaat. Seneweb bi joxe woon xibaar ne booy bi ca Touba moo doon wax rey, moo ñëwaat andiwaat beneen xibaar tey. Waaye da ngay écho sa micro.
Jale nañ la tapoteel mu dem 2 millions. Nañ la tapoteel mu dem 2 millions.
Garaawul, jërëjëf.
Ate nañ neex, dee leen bës écran bi. Nay neex, dee leen bës écran bi, nay neex, nay neex.
Tapote leen.
Waa kay.
Mbaye mu ngi naan day ñëw, day ñëw.
2 millions. Ma siifaat waxati ay bal.
Ok, maa ngi jàllale liñ jot a lire tey.
Sangone biram jigéen ma waxati ay bal.
Merci, merci, merci. Donc mu ngi noonu. Waa teg micro Mbaye day écho. Merci. Donc gars yi, bi ñu toogee tey dimanche bi, ñëpp di toog di dallu di xaar fii ak suba altine, ñu xaar communiqué police wala talaata pour ñu xam mbir mi fu mu mujj. Danoo gis communiqué bu bees. Bi ñu dégloo communiqué bi, ki nga xam ne moo faat Aziz Dabala di Lamine Diawo alias Modou Lo dafa andi beneen version bu bees. Ginnaaw lu Seneweb wax ba léegi, du samay wax. Seneweb daa di yëgal sénégalais ak àdduna kuy seetaan Seneweb, mu ne xale yi ginnaaw biñ leen dégloo, xale bi ñëwaat na dëggal ne moom kottu moo rey, moom dong moo rey, moom Lamine Diawo alias Modou Lo. Nee na ba mu koy reyit ca këram la ko reyee, parce que yaayam moo feebaroon, mu ñaan Aziz Dabala 10 000. Aziz Dabala ne dinaa la may 10 000, waaye damay tëdd ak yow. Moom nag comme góor Yàlla la, moom loolu métti na ko lool, mu ne du tëdd ak Aziz Dabala. Bi mu demee ca kër ga, mu laaj Aziz Dabala xaalis gi. Aziz Dabala daa ne ko bu ma tëddut ak yow duma la jox. Si la ne Aziz Dabala boo ma joxul dinaa la weeje wax askan wi yow borom ñaari tur yi nga. Aziz Dabala ne ko lijjantiwuma loolu. Si la moom it xol ga tàngee, mu daal di jam ki nga xam ne mooy Aziz Dabala, daal di koy rey. Ba mu ko reyee ba noppi, mu daal di génn dem ci néeg ki nga xamante ni mooy Waali, di xale boobu it nekkoon ci kër Aziz Dabala, daal di koy gis mu takk écouteur. Si la ñëw jàkkaarloog xale bi ne ko yow mii góor jigéen nga, ni ma faatee Aziz Dabala yow it noonu laa lay faatee. Si lu Seneweb jota bind tey jii, du samay wax encore une fois pour mu clair ba léegi de, du waxu Kaliphone de, dañuy jottali lu Seneweb bind. Seneweb bit dafa ne lii la enquêteurs yi wax ginnaaw bi ñu dégloo xale bi, seen source moo leen ko jox. Léegi xale bi nee na faat naa Aziz Dabala, ma dugg ci néegu xale bi di Waali, gis ko mu takk écouteur, ma ñëw it faat ko ndax xale bi it góor jigéen la. Muy daal Man maa rey ñaari góor jigéen, lu ma ci góobe gar ko. Loolu la xale bi wax, parce que nee na rey góor jigéen ci jaamu Yàlla la bokk. Si la ne mu jël téléphone Aziz Dabala, daa di dem ba ci canal ga, daa di koy santi. Mais téléphone xale bii di Waali, moom moo ko dindi, dugal ci puisam, bañoon ñu localiser ko, mu fay téléphone am. Ba téléphone xale bi sax moom mujj na ko jaay 10,000 foofu ca marché Ocass ba ca Touba. Information yi ñoo mujj rot nag. Dëgg la xawma, du dëgg xawma, Yàlla rek a xam. Nekkuma fa woon, sama morom nekk fa woon. Mais yenn nit ñi nag ñu ngi naan du dëgg, ñeneen ñi it nee nañu dëgg la, Yàlla xam. Ñeneen ñi nee nañu xale bi dafa changer version, parce que comme première version dafa ne woon man maa rey Aziz Dabala, dama ko ñaan xaalis mu bañ, ma rey ko. Jàpp na ni loolu bu ko waxee mën nañ ko si tëj ngirum dundam. Mais jàpp na ni bu ñëwee ne Aziz Dabala góor jigéen la, moom ak xale bee ay góor jigéen lañu, bu leen reyee peut-être buñ ko naroon tëj giiru dundam dinañ ko tëj 5 at wala 10 at, parce que xale bi dafa naan Aziz Dabala daf ma bëggoon tëddee ma bañ. Loolu peut-être yoon may ko si dara, parce que Sénégal dañuy bañ loolu. Loolu moo tax xale bi peut-être ne mu ngi changer version. Du samay wax ba léegi, wax ñi ko bind muy journal boobu di Seneweb. Donc loolu la ñuy waxtaane tey. Alaaji Pape Mbaye sol na robu avocat bu ñuul kurum, ne mooy plaidel ki nga xam ne mooy Aziz Dabala ak xale bi ñu rey. Nee na tey jii.
Parce que Kali parce que Kali, parce que Kali.
Aziz Dabala Waaw.
Aziz Dabala mi nga yombal xiyaam mënul tontul boppam.
Waaw, moo tax nga solal ko robe.
Te amul benn mbokkam bu am fitu taxaw di wax ak di wax lii may wax.
Waaw, moo tax.
Te man je connais. Ma rayoon nii ñu duulalee Aziz, noonu lañ may duulalee. Tey bu ñu rayoon mécanicien, sama gat newu ci. Suñu rayoon maçon, sama gat newu ci. Suñu rayoon menuisier, sama gat newu ci.
Maanaam da nga jàpp kii ñu rey dañ ko tuumaal ne yéen bokk mbuus.
Mais man bañ ko rayee, rey booy bi laa ne coow li fi muy jube dañ ko leen di tuumaal ne leen ay góor jigéen ngeen. Maa njëkk a génn wax ko, maa njëkk a génn wax ko, ma ni leen coow li bés bu jubee ki rey Aziz Dabala. Lu ma leen waxoon Kali, xam nga man nit ñi dañ may topp waaye duñ ma bàyyi xel. Neewu ma leen woon ki rey Aziz Dabala du nelaw, conscience am du tranquille. Xam nga ni ki ànd ak nijaayam ba Tuubaa, nga ne ko allo tonton, am na lu ma def de. Tonton bi ne ko lan la? Mu ne ko maa rey Aziz ak kii. Kooku conscience am tranquille. Man mii maa ko waxoon, ma ne leen kooku buy sangu day dóor boppam ci miir bi naan li tax ma def lii, lan moo tax ma def lii, lan moo tax ma def lii. Nee naa la waa ji ak Aziz Dabala jikkoy caay-caaya ko jàpp nii rek, waaye am na cofeel, mbëggeelu frère ci Aziz. Aziz am na mbëggeelu frère ci moom. Ku ci nekk am nga yëg-yëg ci sa morom, xolu am nga nu mu tudd sincérité goo xam ne dox na sa digganteeg yow. Kii du koo xam ne Aziz Dabala da koo for ci mbedd mi ne ko ñëwal ma may la 10,000 tëdd ak yow. Déedéet, kii ku yàgg a fréquenté Aziz Dabala la, ku xam Aziz Dabala la, ku miin Aziz Dabala, ku yàgg lekk xaalisu Aziz Dabala la. Kër googu Aziz ba mu fa dëkkee yàggul, waaye ñëw na fa, ñëwati, ñëwati, ñëwati ba ñu miin ko fa. Parce que bu nekkoon gan gu bees gu fa musuta ñëw, kon xale bi du dugg néegam tëju, takk ay wóog, maanaam xelam dal, muy déglu musique ba mu fekk ko fa di ko rey. Kon danaan kii ñëw ci suñu kër gi, gan gi, xaaral ma toog xool ban façon nit la. Mais dafa xam ne kii yàgg na fi ñëw, yàgg na koo gis. Donc tey maa leen ne woon waa ji def lii xelam du dal. Moom mooy dem ba ci policier yi ne leen maa rey Aziz Dabala. Te ni ma ko waxee noonu la ko defee. Moo dem ba ci nijaayam ne ko maa rey Aziz Dabala, ba pare di surveiller nijaay bi. Dégg naa nijaay bi jékki-jékki bëgg a dem police, mais mënul dem parce que waa jaa ngi koy xool. Mais Yàlla bëgg a setal yëf yi, parce que nee naa leen ni coow lii Yàlla moo koy atte. Coow lii du tribunal la koy atte, du digga koy atte, Yàlla moo koy atte. Képp ku ci takk da nga ciy leer, parce que on a tué des innocents. Yàlla moo def ne ko ci sa xel mi demal marché Ocass nga jaayi téléphone bi. Mu jóg di dem marché Ocass di jaayi téléphone bi, ak ni marché Ocass sore jannatu, nijaayam rocceeku ndànk dem police gendarmerie.
Ne leen ki rey Aziz xam naa ko, ñu ñëw jël si ko. Ci li Seneweb bind, loolu laay liir. Donc kon man jóguma pour nekk avocat Aziz, mais dama jóg pour wax, parce que tey suñu toogee mbokku Aziz yi di déglu live bi, ñi bëgg Aziz Dabala di déglu live bi, ñi nga xam ne Aziz Dabala yërëm nañ ko di déglu live.
Bu dalee daal daal, en tout cas daal.
Bu ref na.
Rey dañ ko war a jàpp. Ki ñu jàpp de génn na, nee na Aziz da ko doon bëgg a tëddee. Su ko defee nga ne ah kon de Aziz góor jigéen la, doome xaraam ji, rey bi baax na ci ñoom ñi, dañ leen waroon a taal sax booleel leen ci. Ay mbokku Aziz di ko dégg di jooy, ay xaritu Aziz di ko dégg di jooy, ay tantay Aziz di ko dégg di jooy. Nee naa la bu dee benn fan man xam naa ko Aziz, nee naa ko Aziz, mu ne ma mbaaya ba mu nekkee xale ànd naa ñoom Ndeye Gueye ñëw sama kër, ñuy daje ci xew yeeg sabar yeeg fi ay ambiance. Bi ma demee Gàmbi barki démb, vidéo baa ngi sama profil, ànd na ak Tarba Mbaye ak Youssou Dieng ñëw ci suma ñëw ci xew daje fa ak man. Tey suñ ko reyee te may wax ci wax yoo xam ne amul benn sens, ndax kaawu sénégalais bu am ma dugg fa di mbatatati di ratatati mel ni di yaar yaari sama bopp ni dinjeeri xew, te li ma fay wax amul benn sens. Lii nga xam ne dafa am sens, lii nga xam ne dafa am sens, dama ne la ku ci taal live dama ciy sóob. Te gis nga boo sóobee keneen ku ma gis nga taal live it, bu live ba yéegee sénégalais yëpp toog ma dugg fa ruuta mbale ba mel ni talaatay liir. Man nag nee naa taalatuma live ndax taluma leen, waaye boo taalee ba fay keneen ku ma gis nga taal àddina bépp ñëw di seetaan si, ma dugg fa wax fa ay bal génnaat. Maay avocat bi.
Lu muy doyee xaalis su góor jigéen. Beneen bi ci tegu, fi ngeen wala xalaatee mooy léegi Aziz bu nekkee góor jigéen da lay sax nga bañ, mais loolu c'est trop facile, aajowul rey, déedéet. Daggal relation bi yow ak moom, nga ànd ak say moroomu góor, bàyyi ko moom ak góor jigéenam ak Yàlla. Jëlul rey, déedéet. Kii xam naa ne góor jigéen li muy def arrangé wu ma, mais damay dagg sama relation, du ma dem sax këram ba di ko ñaan xaalis. Pour faj sama yaay, soxlawuma di ko rey, di ko agressé pour xaalis bu mu lay jox, ndax xaalisu góor jigéen ku ne xam na ne baaxul. Beneen bi ci tegu, lan moo tax ma war koo mën a rey? Ndax moom góor jigéen la, daf may fréquenté wala daf naan ma kaay ma sàkku la? Déedéet, góor jigéen la, xam nga ko, mais dagga relation bi nga dem ànd ak say moroomu góor, looy wut këram? Ah, logiqueul. Ah, Mamadou Lamine Diallo dafa am ñu muy protéger. Moom boo demee ba ca biir sax, Lamine mii nii, barke alxuraanu karim, rëyul sax yoo sax rëyu ko bay rey ki nga xam ne moom mooy Abdou Aziz. Lii man maa leen ko wax. Dafa am ñu muy protéger. Benn nit bu rey ñaari nit, moom lépp da ko avoué ne moom moo ko def, maanaam maa jam Aziz pare dugg ci sàmburu Waali, Waali di déglu ay musique, takk ay kaskam, ma boole ko ci daal di koy rey. Waaye Seneweb fu ngeen nekk, arrêté leen duul waay. Ñun tamit nag dañu ay mala, ay nit lañu, te aadama dafa mën a réfléchir, xel mi day naaw. Sa waay man mii bu ma doon nelaw bay bëgg a dee, barki Serigne Babacar Si mëtt sax bu duggee ci ron lal bi dinaa yeewu. Waxuma laak ma yor paaka di jam Aziz nii ak jam nit ak sentir bi muy sentir ak douleur bi ni muy yuuxoo, nga ne dafa takk ay casque dégg ko ba pare teg ko ca. Waaye nan arrêté duul yi waay gars yi. Damay répété benn affaire, ma waxaat ko. Kaa bi ba fa muy mujje, ba fa muy mujjee laa la wax, kaa bi ba muy jeex, ba fa muy mujje, Mamadou Lamine Diallo mën na cee bokk de, mën naa nangu ne tamit ñi rey ci la bokk, mais du moom kese. Ba fa muy mujjee, Mamadou Lamine Diallo am na ñu muy protéger. Waaye Mamadou Lamine Diallo rek moo rey, dafa jara téye Nabou Leye. Mamadou Lamine Diallo mu avoué dafa jara téye sept personnes? Déedéet. Mamadou Diallo rey kay, jàpp leen ko moom rek. Lu ngeen di arrêté ay Nabou Leye, di arrêté ay tur yu bëri, ngeen arrêté leen? Déedéet. Affaire bi dafa luus, daa des lu bëri.
Bëgg a emmerder nit ñi. Yow, nit ki génn àdduna, yaayam nekk ci naqar di ko jooy, ah, noppeegul, muy dégg doomam ci lu ñaaw, ñu naan affaire de góor jigéen, dafa bëggoon a tëddee nit. Yenn yi sax, même bu fekkee sax Lamine Diawo moo ko wax, yéen war ngeen koo rus a bind wala ngeen koy jàllale, ndax du dëgg. Aziz, ku ne xam na ne fecci toog këram lan ko xamee, mais du yëfu góor jigéen. Kan la Aziz mën a mas a juutal baayam wala baayam juutal Aziz ci réew mi? Amul. Fan ngeen ko mas a bettee muy kattante góor, wala ngeen gis ay vidéo teg ci bëtam? Kii ñaari naqar la yaay ji boole. Benn bi dafa ñàkk doomam, beneen bi ci des day amaat naqar que mu gis ay ñu mel ne Sénégal bindal ko ne ko da doon sàkku góor pour tëddee ko, moo war a rey gin ko rey. Dañuy xalaat. Na ni xalaat gaa yi di wax, di xool lu rafet di ko wax. Ki génn àdduna ñu koy ñaanal. Dama ne Aziz Dabala dañ koo comploté, dañu koo tëggal scénario. Dama ne leen Nabou Leye moo woo Aziz Dabala ca xewu Ndey Njaay Tyson ba, bëggul woon sax dem. Ba mu yeggee fa la xeex ba commencé. Nabou Leye récupéré ko, teg ci ko ci taxi. Yaa ngi dégg? Ba mu ko dugalee ci taxi bi nag, ci la demee këram. Après lan tournage. Ay Aziz Dabala rey ko, nan waxante dëgg. Aziz lan njëkk a rey, yónnee Waali, Waali génn, Waali ñëwaat, ñu teg ko ci. Nii la kaa bi demee, mais kenn nekkul dañoo rey ñoom ñaar ñëpp même heure, même date, ci biir néeg yi. Munta nekk, amul, amul. Ay daa takk ay kaskak, ah, ay da doon dégloog. Nanu nekk ay nit waay di xalaat. Nabou Leye déglu nañu ko tey. Est-ce que xamoon ngeen Nabou Leye amoon na caabi appartement kër ñoom Aziz Dabala? Ah, Nabou Leye jëru muy fëgg de. Nee naa leen Nabou ak Aziz seen relation dafa yàgg. Seen relation ñoom ñaar yàgg na de. Moom amul accès, amul xolal, amul benn sens interdit kër Aziz. Jarul muy fëgg ndax yor na lépp, kon yépp xam na ko. Waaw, Nabou Leye complice la ci biir amore dibi.
No, niente, scusami, eh.
Ah.
Scusami.
Si.
No, vai, continua. Vai, continua, te lo ricordo dopo.
Ok, Nabou Leye complice la ci affaire bi, parce que man mënumaa imaginer yow nga am sa xarit bëggul ñëw ci xew, nga forcé ko mu ñëw ci xew bi, tëggal ko scénario, ñu xeex ak moom, dóor ko ba yéen Nabou dan nañu ko kaa bi boo ci gaangee tudduñu ne ñoo rey wala ñoo def, yow la di rey, reyaale sa yaay, reyaale sa papa. Nii la kaa bi demee. Moo tax Nabou ne cell, waxul, dañu koo menacé. Mbokk Nabou Leye yi doo leen dégg ñu wax mukk, te man maa leen ko wax. Nabou Leye du ma sa wax, man maa leen ko wax. Ku ci wax dana la rey, ñoom ñëpp dañ leen a menacé. Nabou Leye xam na ñi rey Abdou Aziz Dabala bu baax, parce que moom moo tax Abdou Aziz Dabala ñëw ca xew ma. Nabou Leye moo ko waral, ndax Aziz dafa bañoon ne du dem ci Ndeye Ndiaye Tyson. Ba mu yeggee xeex ba commencé, xeex ba metti lool. Nabou Leye moo récupéré ko, dugal ko ci taxi bi, yóbbu ko. Man bu ma doon Nabou Leye la, Aziz nekk sama xarit, ma xam ne kii ñu ngi koy kàmbal pour rey ko, barke Serigne Babacar Sy, interview laay def, woote la yëpp ne leen maa ngi alerté nag, am na ñu bëgg a rey Abdou Aziz Dabala, jot nañoo jàppanteeg moom te dinañ ko jam te dinañ ko rey. Buñ ko reyee nag, kii la ak kii ak kii, police jël ay gàddam, ñun ñëpp ñu taxaw, lu xew ñu xam ne noonu la. Mais Nabou defu ko, dafa bàyyi ba nu rey ko. Déglu leen bu baax, dafa bàyyi ba nu rey ko. Est-ce que xam ngeen Nabou Leye dem na ci benn sëriñ? Benn sëriñ Nabou Leye dem na ci waxtaan ak sëriñ bi ne ko rey nan Abdou Aziz Dabala, bu nu ubbee kër gi danañ fa fekk ku dee. Avant muy woo magam, woo mag gi téléphone ne ko nanu dajee ci buntu kër ñoom Abdou Aziz.
Dabala. Ñoom ñaar ñu dajee. Yow Nabou, kañ nga daan dem kër ñoom Abdou Aziz Dabakh, naan da ngay woo magam, naan ko nan ànd ak, ay da ngay fëgg, yor nga caabi, xam nga kër ga, xam nga situation Aziz, mais dof dof loo ko neex, mu naan mag ji comme que yow yaay magam, jiitul. Mooy borom kurus gi rek, papa naa kurus, mu ne ko jiitul comme que yow yaay magam. Aziz bàyyi fi ñëpp, dem ba ci magam ba nekk Touba, rakam ja ka nekk Touba, lu ci yoonam, woo ko téléphone naan ko 2 jours gi gisuñu Aziz ak danoo war a dajji buntu beeg, danoo war a dajji kër gi. Sa waay, nan bàyyi suñ dof-dof lu yi ak suñ maayin yi di day. Fii ay intellectuel ñoo fi nekk. Abdou Aziz Dabakh du góor jigéen tey, du góor jigéen ëllëg. Bu sa katt góor, góor musu koo kat. Kaa bi dañ koo bëgg a jël tourné ko ci homosexuel parce que xam nañ ne Sénégal bëggul mbirum góor jigéen, ñu bëgg koo dëpp foofu. Du góor jigéen de, dafa am ñu ñuy protéger parce que gang de mafia la, réseau bi la police bëgg a tas. Ñoom ñoo rey Abdou Aziz Dabakh. Nii la kaa bi demee. Nan bàyyi di taqal doomu jàmm. Mamadou Lamine Diawo, bu du demee ba ci kanam, xoolal ba procès bi fa muy mujje. Boo demee Mamadou Lamine Diawo, barki Serigne Babacar Sy, rëyul sax yoo, yoo sax rëyu ko, yoo de ba naan day rey Abdou Aziz Dabakh. Ab pion la bu du utiliser pour jaxase maayinu Sénégalais yi. Moom pion la rek, dañ koo utiliser kese pour jaxase maayin yi. Mais Mamadou Dia, benn nit boobu bu ta rey ñaari nit. Gars yi, il faut ngeen di xalaat. Boo demee sax reyul, ab dof la rek bu jël dugal ko ci affaire bi. Scénario la leen di tëggal nii, mise en scène ñoom ñëpp. Même Mamadou Lamine Diawo laa leen wax de, bu demee ci enquêteurs yi wax leen loolu sax, moom ci boppam day duul, demeewul noonu. Te moom leer na ko ne demeewul noonu, mais moom mën naa jël risque yi, jaral na ko ko pour protéger ay nit. Lii maa leen ko wax, du deñ. Man du ma wax lu logiqueul ci 30 000 personnes. Gars yi, yéen dama bëgg ngeen di àndandoog man di xalaat. Ay Seneweb nee na lii, mais sa waay da ngeen di déglu. Mais soo yoree bët nit ki da ngay ubbi nga xalaat lu logique. Ah, ay da ko doon sàkku. Xool leen li lu bind. Dafa ñëw, bu ko daan woo téléphone, bu ñëwee da koy proposer affaire sexe, ñoom ñaar ñu sëy. Te moom li mu koy proposer neexu ko. Te mu yàgg faa dem, yàgg ko wuyu téléphone, mu ne lu mu koy proposer neexu ko. Loolu rek dèjà waxu dof, foofu rek mën ngeen faa jàng xam ne du dëgg. Logiqueul daal. Nee na ma ñaan ko xaalis. Yow ab góor jigéen looy doy xaalisam? Kii góor jigéen la. Xaalisu góor jigéen daa mën a faj sa yaay? Déedéet. Yow da nga bañ góor jigéen, bañ góor jigéen tedd la. Bàyyil xaalisam ndax baaxul. Loo koy doyee? Doye woo ko dara. Looy doyee xaalisu góor jigéen? Beneen bi ci tegu, moom góor jigéen la, moo tax nga jam ko wala nga rey ko? Déedéet, loolu jëru ko. Soo xamee ne góor jigéen la kay, arrêté sa relation yéen ñaar, nga dem ànd ak góor Yàlla yi, bàyyi ko moom ci lim nekk. Sa waay, nanu xalaat waay, gars yi, da ngeen di am maayin waay, nanu nekk ay nit. Ñii duñu utiliser di ñu jaxase suñ maayin yi. Lii laa wax ci cas bi ba leneen ñëw. Képp ku ci topp nag ay information Seneweb ak nangam nangam, di nga juum te di nga tooñ doomu jàmm. Sénégalais yi, lan moo fi nekk fii? Mosuñoo gis benn procureur buy def discours ci mortu yu mel nii, génn wax ak sénégalais yi ne leen lii ak lii ak lii jot nañoo am ci enquête, lii ak lii ak lii, lii jot a génn ci lii ak lii ak lii. Nii la procureur war a def sénégalais yépp, ku nekk tëj sa gémmiñ. Lii mooy lii dëgg. Lii mooy lii dëgg. Ñoom danoo am discours bu ñu war a def ak population bi, parce que danoo bëri lool di soutenir Aziz. Lii mooy wax ji.
Lii la. Ba ma nekkee Sénégal di sénégalais ba tey, mosuma gis ñu rey nit rey bu garaaw ba procureur génn war a commissaire police, procureur bu mag taxaw ne rey gi def nañ ci lii, lii la demee, enquête yi lii, fii lañ ci toll ba nu jàppee diw, lii la def, nangam nangam, après fii jaar nañ fële. Déedéet. Police bu amee lu muy wax, du Ngoné Saliou lay woo di ko ko nettali mu di ko jàllale. Police bu amee lu muy wax, doo Adama lay woo procureur di ko ko wax bu koy jàllale. Du Seneweb lay jox information bu koy jàllale. Déedéet. Procureur bu am fulla dëgg-dëgg, da ngay taxaw régler cas bi ba mu mat, nga jàkkaarloog population sénégalais yépp, woo média yi ba nu ñëw ñëpp di seetaan, nga wax cas bi du mu tëddee. Bu boobaa kenn du am jaxasoo, version yi du lu bëri, kenn du nekk naan diw nee na, Adama nee na.